Rahmaani rahim. Asalaamaaleykum. Ñi ngi leen di nuyu, képp ku fi teew ci turam ak santam, waaye di nuyu suñu leader yi nga xamante ni ñoo bokk ci Front pour la défense de la démocratie et de la République. Di jiital ci nuyoo bi le président Khalifa Sall, nga xam ne période bi ñu toll nii moom moo ko jiite. Buñ ko tuddee, tudd nañu leader yépp, waaye mënuma ñàkk beral nuyoo suñu leader, suñu mentor, le président Macky Sall. Di leen ñaanal ñoom ñëpp jàmm ak sutura xéewal. Di ziar Sénégal yëpp, di leen ndokkeel ci weeru koor bi ñu nekk, waaye di leen wax suñu mbokku chrétien yi tamit saint temps de carême. Di ñaan lépp luñ ci boole ñaan rek mu nekk jàmm ci réew mi. Ah, tey nag bala may avancer, damay gërëm di nuyu tamit sama mbokku jigéen ñi nga xam ne moom laa bokkal jotaay bi. Di jël ci nuyoo bi teg ko ci loxo président Fat Thiam, moo xam ni moo yor commission bi, di ko féliciter ndax li mooy première sortie bi, waaye macha Allah réussir na. Ñu ngi lay encourager, di la firndeel suñu jàppale. Ñun ñëpp ñuy jigéen nekk ci opposition bi, dinañ nekk sa ginnaaw, jàppale la, ñu àndandoo liggéey, xeex li ñuy xeex, incha Allah. Ah, tey nag dañoo woote pour wax ci actualité, waaye tombe dafa waral ay gaaf, ndax niki suba lay mat at ba ñu jëlee réew mi jox ko ci loxo ñi fi nekk tey. Il y a un an de cela, démocratie sénégalaise dafa woote ci ay élections. Ki fi nekkoon ci président di président Macky Sall organisé ko de manière libre, transparente et démocratique. Sénégalais yi am pour tànn, ñu tegal leen wurus, tegal leen ngalam, tegal leen 24 carats. Jigéen ñi xam nañ 24 carats luy valeur. Tegal leen 21, 18, 16, 10 sax am na, waaye ñu leen di mën-mëne, di leen manipuler bañ tànn përëm. Përëm nag moom la xale yi di tuddee fake. Fake boo koy gis ni day nes nes, nga takk ko muy briller, ngay dem ak moom di dem, waaye amul mucc. Boo doxee tuuti dinañ xam ni fake nga takk. Sénégal fake la takk fi mu toll. Ñu jox réew mi ñoo xam ni ñun ñuy jigéen, bu ñuy def bilan dañ koy jaarale ci li nga xam ni mooy bëgg-bëgg jigéen, ndax nag jigéen bu réew mi doxee ñoo koy njëkk a yëg, ndax ñooy piliers yi ci biir kër, ñooy dem marché, ñooy jur doom, ñooy yóbbu hôpital, ñooy jaar ci tali yi, ñooy dugg ci oto yi, ñooy dugg ci train yeeg BRT yi. Kon bilan jigéen lay njëkk a affecté. Ñun nous sommes mieux placés pour wax ci bilan bi nga xam ne moom nañ jàkkaarloo. Bilan bi nga xamante ni jigéen ñi moom lañu njëkk a dressé mooy ba njëkkee falu, lu ñu def mooy teg seen gouvernement boo xam ne sur 32 ministres, ñeent ñoo ciy jigéen. Ñeenti jigéen mi ngi soog a am ci histoire du Sénégal. Utee ki leen jiit muy président Macky Sall, jël ay institution jox ko jigéen, jël ay ministère jox jigéen, ay gouverneur, recteur mu def jigéen. Fu nekk fu jigéen war a toog, direction bu mag bu ne, président Macky Sall teg na fa jigéen. Kooku mooy champion wu he for she, loolu la anglais di wax. Kon kooku dafa am yërmande ci famille. Ñu ne déetawaay, li nga xam ni moom la jigéen daan sagoo ci biir gouvernement, muy ministère de la femme, amatul ci réew mi. Yéen a ngi dox, mais ministre biñ ne mooy femme, ministère de la femme intitulé boobu amatul ci dëkk bi. Amul. Dañoo tënk jigéen ci rôle, dañ ko en tout cas confiné ci rôle reproductif, maanaam meññi. Duñu bett ci ñoom, ndax nee nañ tuddee sa yaay juraat. Kon foofu nañ tënk jigéen ñoom. Amul ministère de la femme, jigéen ñeent la ci gouvernement bi. Kon loolu ñun nous sommes bien placés pour.
Wax ci loolu. Leneen li ñu bëgg a wax mooy nomination yi nga xamante ni def nañ ko boobaak léegi, muy nomination yu baree bari. 2 avril ak léegi def nañ 710 nomination, 103 ñoo ci jigéen, ñu jël 607 ñuy góor. Kon ñoom jigéen tàccu fecc ak ku ci dee sa yaay juraat, moom la ñu tënk. Jigéenu Sénégal, loolu la leen nguur gi jox. Ñu ne déetawaay, 300 000 familles amoon bourse de sécurité familiale, nguur gi ñëw dagg lépp, ñàkk yërmande, xooluñu famille lan ak lan ak lan lañuy soxla, déedéet. Ñoom dañoo gis ni ñooñu ñëpp Macky Sall nañ àndaloon, loolu lañ jàpp, jël réew mi divisé ko en deux, ñi ñuy tooñ ak ñi set. Képp koo xamante ni yaa ngi amoon sa sutura ci nguuru Macky Sall, nee nañ Macky Sall nga faraloon. Xale yi ñu licencié leen, gis nañ la xew LONASE, gis nañ la xew port autonome de Dakar, gis nañ la xew FONGIP, gis nañ la xew feneen ak feneen, ANASER, fu nekk ci dëkk bi, des milliers de jeunes et de femmes ñu dindi leen fa ñu nekkoon parce que soi-disant dañoo am coloration politique. Luñ ci xamul de moo ne mooy ña ngay lor ña ñu àndal, ndax am nañ ci ñoo xam ne ñoom nañu àndal. Moo ne ñun de yaatuwoon nañu dënn, ndax ba ñuy nekk ci nguur bi daan nañu nekk ak moo ñoom ci administration bi, ñenn ñi di def live di saaga, ñenn ñi di xas président Macky Sall. Bu ñu xëyoo jàkkaarloo ñoom ci bureau yi, dàquñu leen, sanctionné wu leen, waxu leen dara, ndax démocratie lañ gëm ñun. Président Macky Sall démocratie la gëm. Il est temps ñu wax ñii yoon bi ñu aw baaxul. Depuis un an daanaka ñu mel ni man dégguñu leen ñu wax, ndax dañoo gëm ni ay nit boo leen fale da nga leen di bàyyi ñu déroulé. Waaye jàpp nañ ni oto bi ñu dugg ñu ne Ndar nañu yóbbu, na nga jàdd yoonu Mbuur, yoon boobu baaxul. Dañ leen di wax ni nañ jubal yoon bi. Dinañu opposé wu nag, kenn mënuñoo tere wu opposé wu. Délit d'opinion dafay jeex. Ñun dañoo gëm ni ñi gagné dañu war a gouverner, waaye ñu perte dañu war a opposé wu, te dañuy opposé wu dignement. Duñu transhumé ndax gëmuñu seen politique, duñu yokk yaxal parce que on a choisi de faire de la politique te dañ koy assumer. Kon bu ñu jéem a xoqatal kenn, les gens vont assumer leur position, le front fera face. Leneen li ñu bëgg a wax mooy bi ñu ñëwee wax nañu mbirum napp bi. Déggoon nañu premier ministre bi mu ne avant muy ñëw ci pouvoir, nee na bu ñu faloo dinañ def de sorte que jën yi da ngay dem sax wuti jën ñëw di ko mayewaat, ndax tellement jën yi day bari. Yabooy 10,000 lay jar benn téeméer. Jigéen ñi duñ ma bàyyi ma wax naka suñu noonu. Kon defe naa ni ku yokkul dangaa wàññi, te ñun dañoo wàññi. Leneen li ñu bëgg a wax mooy mbiru détenu politique Sénégal. Mbiru détenu politique, kenn newul ni d'accord ñu ci reddition des comptes, waaye règlement de compte mën na fi bañ a am. Li xew ñu teg ko ay gor ñoo xamante ni defuñ lu dul bëgg seen réew.
Madame Balde, gis nañ ko.
Waa ku ci mel ni l'honorable Farba Ngom, moom lu ñu ko reproché mooy war na gañe Fouta. Moom nee nañ ko dañ ne ab géwél warta am xaalis, warta politique bay gañe, warta jiite ay nit. Moo ne moom de lépp lu mu am da koo ñaqal boppam, da koo gañe dignement. Kon nañ leen may jàmm. Ku ci mel ni sama Mel ni Tahirou Sarr, nga xamante ni Sénégal ñii ñoo tax ñu xam kanamu Tahirou Sarr. Bi nguur gi ñëwee lañu xam Tahirou Sarr nu mel, liggéey la xam, jaamu Yàlla, ñu teg ko liñ ko teg. Ku mel ni Khadim Ba, nga xamante ni ku nekk xam na jàmbaaram ci économie réew mi. Ñu jël nag loo xamante ni nii fi mu ne dafay bëgg a jéggi dayo, muy délit d'opinion. Suñu frère Ardo Gningue, même chose nañ ko def. Ablaye Ndiaye, même chose nañ ko def. Ñeneen ak ñeneen, ñu ngi leen di xonqatal, di leen tiital. Loolu dafa war a arrêté. Amath Suzanne Camara, même chose nañ ko defoon. Ñeneen ak ñeneen. Te am na ci ñoo xamante ni duggaguñu, waaye ñu ngi leen di tëkku, di leen menacé. Ci ban réew nañu nekk? Kon nañu bàyyi xoqatal bi, nañu bàyyi tiital bi te liggéey. Sénégalais yi liggéey nañ leen fale. Opposition ala kulli aal day opposé wu, surtout ko nag dañoo am matière, am nañu lu ñu war a wax, dañ koy wax. Réew mi doxul, réew mi jógul bay dox. Buñ ko waree wax, dañ koy wax, dañ koy wax fañ